Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ziar, di wax ni nag émission bu rëy bi commencé tina muy 100% ambiance. Nee naa leen gëjoot naa fii depuis koor gi ba tey, koor gi jeex na. Bu ko defee maa ngi déwéniti ñëpp, di baalu ñëpp ak waaye tey nuyoo bi waa Sénégal tuuti rek, Ndakaaru tuuti rek, maa ngi leen di nuyu tuuti, di nuyu waa Paris bu baax, di leen sargal, di leen ziar, rawatina sama yaay ki ne saw ma yaay si nag jàll, waaye tey daf ma araftu, nee na Belgique la nekk. Waaw, ba tey baax na, mais maa ngi leen di nuyu, di nuyu Bamba Faye mon frère, di nuyu diaspora bi yëpp yëpp. Tey nag ndaanaan laa invité, ndaanaan kulli fay di koo xamante ni bu tëggee mu neex, nee naa la bu kebatoo mu neex, bu ambiancé bu neex. Damay bàyyi rek mu nuyoog waa Sénégal ak ay feemam. Papa Ndiaye tam loo wax?
Nee leen Collé ak Papa Ndiaye tey mu yëngu. Ak Papa Ndiaye tey mu yëngu. Wax leen Collé ak Papa Ndiaye tey mu yëngu. Collé ak Papa Ndiaye tey mu yëngu. Nee leen fii dafay yëngu. Fii dafay yëngu. Collé, fii dafa yëngu.
Waaw, fii dafay yëngu.
My Papa Ndiaye in the place. Everybody fi good life. May borom tama su ma ko tëggee xol yëpp neex. Xoolal, nee leen fii dafay yëngu. E wax leen fii dafay yëngu. Baka fii dafay yëngu. Xoolal moo Collé neexu leenam. E Collé neexu leenam. E Collé neexu leenam. Ey, xam ngeen ku nu woo? Collé la nu woo.
Ayca, 100% ambiance lañu wax. Gis ngeen ni ñu duggee ak puissance, te ambiance dafa xew, ndaxte bu ñu nee ambiance rek daal ne nag sunu papa ju baax ji Youssou Ndour di waaj Bercy, ba tax na sunu yaram ñun ñëpp dafa tàng, danoo ànd ak puissance. Waaye nag dama jàkkaarloog sama directeur tey, mu daal di toog moom itamit di Abba No Stress, ah, taalibe borom daaru bi nga xam ne day yokkee nit courage, di yokki jom. Waaye dama lay bàyyi nga présenté sama directeur bi toog moom tamit, présenté gars yi ñu àndal, ñu daal di dëralee, daal di xotteeku.
Mais Collé.
Waaw.
Tey damaa kontaan. Ndax yow da ngay sama jigéen.
Dëgg la.
Mu yàgg lool. Balaa muy nuyu kenn, yow laay njëkk a nuyu, parce que Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la.
Loolu dëgg la.
Ba pare nga doon sama jigéen, doon sama xarit, yàgg maa bëggal sa bopp. Looy def ni Papa Ndiaye Tama.
Da ngaa gën.
Kon loolu faaw ma wax ko. Tey nag damaa àndat sama mag di sama xarit, muy Alaaji Baka Jaara.
Waaw.
Nga xam ni moom Sama mag la, ba pare bëggal ma boppam.
lu mu tëggul baaxul.
Déranger ko yombul, waaye saa yu ma ko woowee day bàyyi lépp daal di ñëw. Kii ay Baka Jaara.
Baka Jaara.
Baka, lu tama ji wax? Ah. Kookoy Baka Jaara. Xam nga ni lii dafa doy waar.
Lii cu la.
Ah.
Tarkalla Baka, mention spéciale.
Dëgg neexul.
Sama directeur.
Sama mag, sama xarit. Kii nag mooy Alaaji Baay Xaali Tama. Di doon sama frère, doon sama xarit. Ah, moom it Saa yu ma ko wooyee mu bàyyi lépp ñëw.
Mu def déplacement.
Di sama xarit. Bàyyi lu tama ji wax.
Waaw, yow da ngay sama doomu ndey.
Dëgg la.
Suñu ñaari maam bokk ndey, suñu ñaari maam bokk ndey ak baay.
Bàyyi sa noir fumé yi lan la? Nii lan la ak ni nga concentré woo nii?
Yow foo ma woo damay ñëw.
Maa
Dëgg la.
Lu ma jàppoon dama koy bàyyi.
la ko wax.
Te li may def nii, tama ji may def nii, su ma ko tëggee Yàlla ak moom la.
Dëgg la.
Moom ma njëkk a jëndal tama, man sabar laa doon tëgg. Mu jënd tama, ñu dem programme am fa xaalis. Mu ne ma demal nga yettulu tama, nga ngay tëgg tama. Boobu mi ngi ànd ak man ak moom ak Galas Bongo. Galas Bongo maa ngi koy nuyu de passage, sama waay, sama xarit. Waaw, maa la wax loolu.
Lu tama ji wax bàyyi nga ni.
Ma de yee ma jaa mooy kii lan lay wax nii? Sama waay ni muy tëggee tama dafa garaaw. C'est que ni mu ne commencé ak na mu nee nii ak écart bi jëli élan bi.
Waaw, gis nga te day ŋaayeeku.
Kenn du moom.
Maa la wax loolu.
Ko ko koy
Yaa ko def ci man.
Kenn du moom.
bàyyi xaali.
Papa Ndiaye tama international.
Mais kii moom Papa Ndiaye, kii dama koy présenté.
Waaw, kooku gis nga yow yaa koy présenté.
Waaw, tarkal la, dafa nekk sama xarit. Ba may tourner Dakar na door pa ca jamono yee ca yooya temps.
Dëgg la. Waaye walaay dëgg la.
Mu may accompagner fu ma ko woo rek mu dooleel na ma, dooleel na ma ba ci dooleel ma ci digg gaal.
Walaay dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, Abdou Nguuda, mon ami, mon frère, nit ku Yàlla baaxal, nit ku riis, nit ku ñàkki ñaan, nga boole ma ak moom nag te dara ñaawul.
Abdou Nguuda ngi noonu. Dëgg la. Dëgg la.
Kon lu Yàlla lu yàgg dëgg la. Kon Nguuda, damay bàyyi nga sàjj rëkkatal yéegal niveau yi def ñambax ba mu très bien
Maa la ko wax.
Déggal loolu.
ñu accompagner la.
Rek.
Ah, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal. Di nuyu Collé sama xarit mi.
Dafa la saf danoo yàgg,
Yow man ak yow jamonoy carax ba jamonoy Air Max.
dafa yàgg nag.
Papa Ndiaye nag moom day sama xarit, di sama waay. Moom waykat bu ne la may booleel, muy sama doomu ndey.
Nit ku riis.
Barke yonent bi, su ma ñëwee télé bi Yàlla ak moom la.
C'est là. Waaw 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 waaw. Cum
Maa la ko wax.
Maa la wax loolu.
doo géer de, doo géer de, def fi daray géer. Tarkaal Papa Ndiaye, defe naa ne waa Sénégal bég na ñu ni segaan jamono ji ñi ngi yëg ambiance bu am doole, ambiance bu kawe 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 kawe.
Non, non.
Ba tax na Papa Ndiaye, tey ma invité la ci plateau bi, nee naa la du hasard.
Dëgg la.
Ngay ndaanaan. Tey ñu bëgg waxtaanee ci wàllu carrière, waaye du ma ne carrière ci fii, waaye dama naan international, parce que fierté la tey doomu réew mi liggéey ba nga xamante ni américain yeeg tubaab yeeg chinois yeeg japonais yi dañ ciy gis seen bopp di ko woo. Te loolu buñ ko defee defal nun ko yow kase, ñun lañ ko defal, ñun ñi nga xamante ni ñoo bokk aar bi ñun ñëpp. Tey ci loolu la ñuy waxtaanee.
Dëgg la.
Ñu gis ni avant loolu sax may avancé, damay ñëw ci Samba Peuzzi. Waaw, mi ngi waaj moom itamit lu doy waar fii nga xamante ni moom Grand Théâtre, ngay ànd ak moom nga daal di indi sa tuus, daal di yokk cere dolli ñeex, def lan, daal di dugg ci hip hop bi, indi ci mbalax.
Grand Théâtre. Maa la ko wax. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Inspiration bi nan la ak naka la? Dangaa doy waar de.
Mais Collé, xam nga Samba moom dafa doon kenn koo xam ne nii si man day sama xarit. Ba pare moom mu indi moom it tuus bu bees.
Waaw.
Xam nga man it ma fekk ma yoroon tuus bu bees boo xam ne man it maa ngi jéem a fexe tama ji muy dugg si jazz yeet yooyu noonu far ñu daje nag man suñu borom boole nu. Moom muy def innovation, man it ma koy def.
Ngeen dage daal.
Ñu daje. Xam nga loolu waaw, voilà, xam nga waaw.
Maanaam dafa ñëw, moom mu ñëw, li gars yi wax lu cukk la nu boole ala pipi naana foofa toj.
Voilà, far Yàlla far Yàlla boole nu.
Waaw, mu daal di toj.
Loolu xam nga day garaaw. Moom mu doon koo xam ne nii xale la, mais moo ngi def lu doy waar si dëkk bi. Parce que yàggul, yàgg na yàggul, mais ku ne xam na lu mu fi def Samba Peuzzi. Xam nga mu woo ma fekk ñoo ngi njëkk a xamante si kii nongo bi. Nongo bi mooy bu mu naan demal nga toog.
Demal nga toog, waaw.
Foofu la ñu njëkk a xamante. Mu woon ma, ma defaroon ko affaire am boobu noonu. Mi ni ma yow faaw ñu job parce que gis naa ni yaa ngi def Ay affaire yoo xam ne nii xam naa du ma ko booleet sama affaire bi dina garaaw quoi. Man it ñun ñaar ku ñu bëggante quoi, ñu bëggante ba tey lii lépp xew si, ba tey mu ndaga xew fi.
Waaw.
Ah.
Loo ko njëkk a tëggal, loo ko njëkk a tëggal, war nu ko ñu xool li nga ko njëkk a bàkk. Li nga ko njëkk a accompagné.
Abdou jàppal.
Ay ca Abdou jàppal ko, jàppal ko 100% ambiance la. Du ma bëgg tama ji di seet, damay bëgg bu nu waxee ñaari boo ñetti moo ñu ambiance. Ay ca yóbbu.
Dañuy ndaga.
Waaw.
Wool Pam Ndiaye Tama.
Waaw.
Comme que dañuy ndaga. Comme que dañuy ndaga. Wool Pam Ndiaye Tama. Comme que dañuy ndaga. Eh kolo. Kolo kolo.
Waaw.
Rappeur yi may seen tonton. Mo kolo.
Kuy seen polo. One tang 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 tang.
Rappeur yi may seen tonton.
Ay waay.
Loolu laa ko njëkk a defal.
Mais li nga def a garaaw.
Mu toj àdduna.
Waaw, mu yëngal jamono, daal di def bruit.
Maa la ko wax.
Nga daal di fa jógee daal ne nag waa Sénégal, gannaaw fii laa dëkk, wane naa sama talent, léegi nag damay jël vol.
Ba ma fa jógee.
Waaw.
Avant may demaat fenn.
Avant ngay jël vol am na loo def.
Tama waxal ak ñoom.
Ouais.
Tama waxal ak ñoom.
Nga ni?
Tama waxal ak ñoom. Pam Ndiaye waxal ak ñoom. Eh Pam Ndiaye waxal ak ñoom. Ah. Loolu ban jugee si ndaga bi loolu lañ def.
Loolu ngeen def.
Loolu tamit tukkalaat àdduna. Foofu rek lañ ko jàpp. Xam nga affaire yi moom, parce que gars yi des fois dañuy juum quoi. Dañuy juum, dan naan comme dañoo foog ni tama du duggee si rab rek day mbalax quoi.
Déedéet.
Te Pape Ndiaye lu muy defal mbalax maan bi at li muy defar rappeur bi bokkul.
Ah ok.
Xam nga Non, bokkul.
Maanaam li ngay tëggal kii ah mbalax ak li ngay tëggal kii rab bokkul.
Musul bokk.
Yeneen feem ngay indi, yeneen xeetu tëgg.
Yeneen fem Parce que man xam nga du ma ñëw si rab na nekk fa naan ron kataka zaga kataka zaga, du ma def loolu.
Déedéet, looy def?
Ah.
Noo koy defee? Kebetu ko sa gémmiñ rek ma dégg.
Yow xanaa dégg Xanaa déggoo ni Xanaa déggoo lu mu wax?
Noo ko kebetoo sa gémmiñ rek ma dégg.
Comme que dañuy ndaga wol Pam Ndiaye Tama.
Noo ko defee? Waaw.
Eh, comme que dañuy ndaga ku doron ku ndaj ku doron ku ndaj troñ, xam nga loolu dafa simple ba pare loolu.
Noonu nga def.
Loolu laa def.
Ok.
Moo tax bu munul bokk, moo tax gars yi des fois dañuy juum quoi, dañuy foog ni tama du ñëwee si mbalax si rab rek day mbalax quoi. Xam nga te demewul noonu.
Déedéet, demewul noonu.
Xanaa nga jox ko koo xam ni comprendre wul, mais doo ko joxee Papa Ndiaye tama, xam na lu mu fay teg. Te loolu moo am importance.
Looloo am importance.
Comme pour gars yi bàyyi xel si loolu quoi.
Ay ca ci noonu damay nuyu nga xam ne moom habillé tey muy waa Aza Tata Mami, institut de beauté la, day pédicure, soin de visage, di maquiller, di létt, def lépp. Ma nga foofu ca derrière piscine olympique, foofu la nekk. Mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ki ñaan. Ah Tata Mami waa Aza, dama bëgg nga bàkkal ma Aza lu rëy.
Aza.
Waaw, Aza Tata Mami mu nekk actrice bu mag a mag mag, yor institut beauté bu mag, di def dàll yeeg xeetu baax baax yeeg cheveux yeeg poudre yeeg.
Ah. Dégg loolu.
Nee naa la ku bëgg def am taar rek seetil waa Aza. Yóbbul ma Tata Mami.
Aza loo koy wax?
Xam ngeen ku nu woo.
Waaw.
Eh, woo ngeen woo jàmbaar woo ma
Am fa waaw. Aza. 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 Nee leen Aza. Waaw. Aza. Waaw waaw Aza. Waaw waaw. Waaw waaw. Aïcha, waa Aza seen numéro 77 la, 425 41 65. Gaaw leen seeti waa Aza ñu defar leen ba mu baax. Nee naa la yëre yu may sol ba yi may sol ci seetu bi moo ma koy solal, Tata Mami mu baax mi ñàkki ñaan bi. Numéro am dina jàll léegi ci suuf, du yàgg dara. Papa Ndiaye, léegi nag ñu jël vol dem international. Temps yi defe naa américains yi jox nañ la bopp.
Waaw, dëgg.
Papa Ndiaye, lan la lii nombu la wala ci bukaay la, lan la? Papa Ndiaye, laf cat sama waa ji ah.
Job la.
Ay ñoom Beyoncé, ay ñoom Rihanna, yéeg nga ci saar yu mag yi, amoo benn temps ah.
Waaw. Liggéey la rek. Xam nga ñun lii ñu yor nii, Collé, dafa doon loo xam ne nii du lu ndaw de.
Déedéet.
Tama du lu ndaw, mais gars yi nag xamuñu ko. Mais du lu ndaw, doo génnee sax ngay xam ni lii ñu yor nii du lu ndaw. Xam nga man fii laa nekk di ko job, di si liggéey, di jël ay son wu Jazz yooyu noonu di ko def, di ko mixé.
Jazz sax da nga koy mixé.
Waaw, di ko mixé tama yi, di wane ni mën na nekk quoi.
Mën nañ lii, mën nañ lale.
Waaw, di ko mixé, di ko dugal YouTube at yooyu. Après loolu nag moo indi lii lépp tey, moo indi Pape Ndiaye international bi.
Macha Allah.
Ndax tubaab yi après loolu lañ gis, ñëw fii bëgg a jooban man. Xam nga, kon nit looy def rek, gëm-gëm rek moo am solo. Te tama dafa doon loo xam ne man dem naa festival Europe di jouer, mais instrument yu fa nekkoon yëpp kenn xoolu ko, tama bi rek lañ doon xool. Man ba ma paree maa rawoon Wally Seck tubaab, ndax tubaab yi nun ma doon def. Kon ngay xam ni lii ñu yor nii, gars yi nun ko gën a fonk quoi, gën see Waaye
Ci biir tubaab yi laay ñëw. Su boo nee comme tubaab bi nan la def, gis naa ko man, teg ci naa ci sama bët, ndax maa ngi lay suivre bu baax. Defe naa ne réew mi dafa am ñu la umpale, waaye man mi toog maîtriser naa la ak ñi nga àndal, xam nan ndaanaan bi nga doon ak li nga bëgg a yóbbu aar ba ca kanam. Ma gis ne temps yoolee gis naa ne nga am na ay tubaab yu nekkoon Sénégal nga ànd ak ñoom, te gis naa ne tamit signé nga contrat ak ñoom. Mbir bi nu mu demee ak nu mu la dikkee?
Waaw, mooy li ma la wax rek, fii laa nekk di ko job rek, di liggéey, di bëgg a wane ni tama mën na dugg si n'importe quelle musique. Waaw, ma si job, nekk si di si job ba tey Yàlla def li mu def, ñoom ñu ñëw intéressé wu pour liggéeyal man, parce que nee na li may def nii, parce que ñoom lu leen jaaxal mooy nu may mënee jël sama tama ji dugal ko si seen kii bi quoi, si seen son yi. Loolu jaaxal leen, ñu ñëw fii bëgg a liggéeyal man. Kon loolu sant Yàlla la quoi.
Mais xam nga, xam naa Sénégalais.
Sant Yàlla la.
Xam naa ni bu amee la mu mën te am ci doole loolu, macha Allah, ni nga ko mënee, nee naa la lii sa deret la nekk. Xam naa ne tubaab bi am na loo leen ñamal, li nga leen ñamal ba convaincre leen, dama bëgg nga ñamal ma ko ba convaincre waa Sénégal. Ay ca ñu dem, ñu daal di xool léegi. Bu leen fàtte na bàkkal ma lom. Waaw, ci li nga koy ñamale, bàkkal ma lom, ndax ventilo bi, clim bi mu jàkkaaroo man, lom dafa xew te daanaka teguñu ko fi rek mu nekk alafinti. Bàkkal ma ko. Waaw. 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 Ay ca du ñàkk saa su nekk may jël sama téléphone di xool, parce que nag xel dafay fattu, ba tax na du ma fàtte Aram Salon bi nekk ca Ouest Foire, moo jaar ci cheveux naturel bi. Nee naa la greffage yu baax yi moo koy boucler, maquillage rafet, xaw na maa rey. Aram Salon mu nekk nit ku baax, nekk foofu ca Ouest Foire. Numéro téléphone am 77 560 04 80. Aram Salon sama waa ji. Xam nga yenn saa yi dafa am nit ñoo xam ne dañ lay gunge ci sa carrière, te ñooñu warloo leen bàyyi ginnaaw. Waaw, il faut ñu leen di bàkk, il faut ñu leen di waaw, ku def dégg. Ba tax na damaa bëgg mu dégg lii. Yóbbul ma Aram Salon dara. Waaw, Aram, Aram. Aram. Waaw. Waaw. Ay ca Aram Salon mu baax ji, borom Ouest Foire, nee naa la tarkal la, doo ma fàtte benn yoon ci cheveux naturel, kenn du moom. Papa Ndiaye.
Waaw.
Temps yi contrat bi signé nga ko ba pare, fi mu toll nii lan ngay xaar?
Waaw, lu may xaar mooy maa ngi am lu may waajal tamit, boo xam loo xam ne nii sama yëfu bopp la. Muy album Album international bi quoi.
Nga ni?
Si laa nekk nii de.
Papa Ndiaye, na nga dëgg, album nga wax de.
Album laa la wax.
Neewoo benn son. Neewul benn son, neewul ñaari son, album la wax. Est-ce que xam ngeen xale bi jar na bàyyi xel? Fii laa ko waxee de. Jar na bàyyi xel, lu garaaw laa wax. Man dama bëgg xale bu osé, ndax man dama gëm sama bopp. Su ma gisee ku gëm boppam rek, man damay bég.
Dëgg la.
Ay ci ñu dem ci album bi.
Waaw, maa ngi si koor gi rek. Xam nga koor gi moom da ngay am temps di mën a job, parce que duñ dem fenn. Koor gi rek laa doon eggali yenn détails yi, xam nga. Mais si album bi daal, incha Allah, ma si àndal nag sama gars yi, sama tubaab yi. Ñoom ñoo ma si jàppale quoi. Incha Allah. Xam nga, maa ngi si di si liggéey. Kole daal, xamal ni album bi bis bu génnee, bis bu génnee di nga dégg leneen quoi, lu bokkut ak fi gars yi nekk quoi.
Tubaab yi baa nar ñu lëmbal ci biir def ay yëf. Moo tax ma ne leen émission bi l'histoire retiendra.
Non, loolu laa gëm quoi.
Parce que fii lañ lancé album bi.
Waaw.
Te yeneen ni ñëw di nga ko fi ñëw, ndax xam naa ne ku mel ni Amina Poté dafa bëgg jeune buy dem.
Waaw. Dëgg la.
Dalay teg loxo. Ku mel ni Aba dalay teg loxo.
Maa la ko wax.
Ku mel ni Pape Cheikh Diallo sama mag gi daf lay teg loxo.
Dafa leer.
Ak équipe bu TFM gi yëpp, parce que fii xam nga lu nu gëm, xale buy liggéey.
Maa la ko wax.
Nee naa la diw sama papa la wala diw sama ndijaay la taxul nga toog fi. Xam nga lu la fiy toogloo liggéey.
Déedéet. Dëgg la.
Liggéey rek ay dëgg. Boo liggéeyee am preuve, boo liggéeyee toog.
Maa la ko wax. Loolu dafa leer rek.
Kon nanu def job job. Foofu la réew mi toll. Waaye sama xarit bi, sama directeur, moom itamit il faut Baka moom itamit mu wax ci ñaari kàddu, ndax dama koy gis ci ginnaaw ndaanaan yu bëri, muy def lu rafet.
Waaw. Baka. Waaw. Dëgg la.
Mu nekk nit, waaw, mu nekk nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan.
Doon nit ku baax.
Defe naa tey la ñuy doog a gisante, waaye yàgg naa ko gis man bu baax a baax ci mbir yi.
Ku ñàkk ki ñaan. Waaye.
Ah, mu nekk ndaanaan. Ah, yow dama lay laaj nan ngay dundee aar bi? Waaw, nan nga koy dundee?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Louga gi dëkk.
Waaw, waa Louga nga.
Waaw, Louga la. Njàmbur njàmbur la.
Sama yaay Mari booba Gueye fa la dëkk.
Njàmbur.
Mari booba Gueye bi doon ànd ak per bu xar. Mari booba mu nekk ndaanaan.
Après bu xar ñoo dëkk.
Ah?
Ay doyen ñoom ñëpp.
Ay doyen.
Doyen ñoo yoroon loolu.
Ndeysaan. Louga Louga nga, ñàmbur ñàmbur bu mag bi.
Njàmbur njàmbur.
Lii wa tax nga bëri jom, am valeur, am personnalité digne. Ndax sama yaay ji Mari Gueye noonu la mel.
Waaw, njàmbur njàmbur. Waaw, moo tax.
Booba Gueye.
Borom yaay ju baax, xol ba rafet, yéene ko jàmm.
De waaw.
Boo ko yéenewul jàmm du tee day dem. Ndax ku ni jàkk nii nga mel ci plateau bi, xam ne affaire bi liggéey
Waaw. Ayca ayca, noonu nag ma fay dem daal di bàkk jigéen ju baax, jigéen ju jàmbaare, muy Ndey Faatu Afiya, di wàcc cant yu rëy rëy rëy. Njoogu Afiya nag, sunu mag ju baax jooju nga xamante ni lu dul sëñ Bamba ñoru ko, moo ko nar a way. Kon Ndey Faatu, man Collé dinaa ñëw ca bis ba ñu daal di cant ba mu neex, ndax sëñ Bamba nee naa la c'est national, c'est international. Waaye damay dem ci sama xarit, sama frère, muy nit ku baax koo xamante ne nee naa la ñu ngi toog a gisante, waaye yàgg naa la gis ci ginnaaw ndaanaan yu mag yépp. Mu nekk nit ku riis, nekk ñàmbur ñàmbur bu mag. Nee naa la gone Louga dina am fulla, dina am fayda, dina boo, dina jantal. Xool ko rek la suri ak oo bi. Man baadu madame du ma jàpp, madame du ma dóor. Ah Paga.
Non, madame du la def dara.
Yow madame dina wax ak yow ni nga ko tegee nii.
Madame day xam ne sama xarit la.
Madame day xam ne yow suñu xarit nga. Ndax doo lay jël ndox.
Waaw, loolu am na. Dëgg la.
Ñun luñ mën a def te yéen wanewu leen ko du sotti.
Dëgg la.
Tey Papa Ndiaye tey li muy mën, li muy neex neex, boo ko wanewul nit ñi duñ ko xam.
Mhm. Mhm.
Muy xale nag di suñ rakk.
Mhm.
Yàlla def yàlla boole ñu, mën naa ne ñoo ko yar.
Mhm.
Mais affaire bi du yar ak yooyu.
Mhm.
Ki nga bokkal jikko rek nga mën a àndal.
Loolu dégg naa dëkk.
Moom dañu bokk jikko, voilà, bokk li ñuy def aussi, ñu xool talent bi ne ci moom, mu bëgg li muy def trop, am fu mu teg bëtam.
Koo bokkul ak jukkoom da nga koy bàyyi mu dem. Nga dem mu daal di dem, jàmm na ñooy. Mhm.
Moo tax ñu naw ko.
Mhm.
Bu ñëw ñu jugal rek dañuy bàyyi lépp.
Mhm.
Mu dëkk nag Louga.
Waaw waaw, dëkk bu mag ba.
Waaw, ca dëkk bu mag ba. Louga moom xam nga bu ñu nee Louga rek dañ naan dëkku artiste.
Per bu xarang fa ma cay nu. Dëggu artiste per bu xar, sunu doyen ma nga fa, doyen ma nga fa.
Waaw, doyen ma nga fa, voilà, bari na.
Mari booba goy sama yaay, nit ku ñàkki ñaan jee ci tolof tolof, mu nekk monument bu mag, jigéen bu am fulla, bu bari valeur tamit.
Ndeysaan. Wallaay dëgg la.
Kon daan naan yaa nga Louga tamit.
Daanaan yaa nga fa.
Waaw waaw.
Cercle de la jeunesse, sama ñoom papa ñoo fa nekkoon.
Mhm. Mhm.
Ak ngalam troupe yoo xamante ne dañoo demoon ba defal leen hors concours.
Mhm.
Ndax chaque année bu ñu doon participer, bu ñu ñëwee dañuy gagné.
Mhm.
Oscar des vacances bii bu Aziz Samb, samay frère ñoo ko njëkk a gagné. Kon aar dafa yàgg Louga.
Dëgg la.
Xam nga di nuyu sama aawo cunde ma Yaasin Saago alfa mi ci bawakaas.
Ah, kon am na ñaareel.
Waaw, non, aaw rek laa yem.
Ah, aaw rek nga yam.
Waaw.
Amoo benn xalaatu ñaareel ci àdduna.
Ah, amaguma ko de.
Amoo benn Louga nga dëkk de.
Parce que moom nga aw moo ko nii sax, mais day crise di mbëkkee ak te araam na sax ñun play dong lañ jàppoo.
Day crise ah. Non mais xam nga rek.
Ñun buñ deful aar ñu ngi play.
Non, c'est que artiste mun na am ñaar ba ñett ba ñeent. Madame day comprendre.
Xam nga. Waaw, di nuyu sama yaay.
Mhm.
Vraiment moom it du yaay joo xamante ni dañu jàppale lool.
Mhm.
Sam papa taxawoon na ñun biñ jotee biñ commencé tëgg yàggul.
Mhm.
Sam papa dafa bëggoon ñuy jàng, moom intellectuel la woon.
Waaw.
Verre yi sax wane na ko, verre intellectuel yi ça parle.
Waaw, léeg-léeg buñ doxee sax da nga ñuy teg kii.
Dëgg la.
Mais buñ génnee tama yi nga xam ne nag ay géwal la.
Mais léegi art dafa innové.
Waaw.
Ba tax na ñun ñëpp dund ci art dañoo civilisé. Dama naan léegi comédien beeg tëggkat beeg waykat bi, soo ko gisee bu doxee sa tànk neewul der doo neex artiste la.
Tànk neewul der, doo xam ne kii artiste la.
Comprendre nga? Parce que danoo jàppoon ne artiste dafa war a tilim wala artiste dafa war a dox ci mbéb def.
Non, non,
Nee naa li ngay jaay doo ko mayee.
Non, non.
Man damay dox ba si yàgg ñu dégg ne ma li nga joué woon ni est-ce que doon ci may? Da ngay kaf reetaan, mais da nga leen di xamal ne li may liggéey man ci lay dund.
Dëgg la.
Personnage nag ak personnalité nit ki du benn.
Bokkul.
Te loolu nit da ko war a wane dëggal boppam.
Dëgg la.
Moo tax li nga wax am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Ay ca demal.
Dëgg la, waaw, di kontaan rek. Vraiment di yow nag ñoom ñu yàgg la suivre aussi. Vraiment yàgg laa suivre ngay ne ci télé bi. Li ma gën a neex ci yow nag, rôle bu la jox moom da nga koy maîtriser. Bu la joxee ku lakkale.
Waaw.
Ku lakkale ngay doon.
Du ci ñàkk.
Bu la joxee ku sérieux nga teg lépp ci yoon.
Non, aara nekk suñu yaram.
Xam nga Loolu aar dong moo ko mën. Xam nga, waaw, nee nañ si gis suñu ginnaaw suñu frère rek Papa Ndiaye di ko jàppale. Aussi bëgg nag fi mu teg tànkam rek. Vraiment mu àgg fa. Ndax am na décision bi te aussi am na gëm-gëm bi.
Am na gëm-gëm bi.
Voilà.
Ba tax na ci ngëm-ngëm boobu nga ma yóbbu daal di ma bàkkal sama papa Mañoon Lay Sarr, ndax boo ne aar ne Collé Laye fi mu toll, fi mu jigéeg fi mu toll, am nga am na ku ko fi gunge. Kon dama naan sama papa Mañoon Lay Sarr, Lay Maxtaar Seen ak Alassane, nit ku baax ku ñàkk ki ñaan nga xamante ni sama wéeruwaay nga woon tay ak démb ak barki démb. Bàkkal ma sama papa, sama papa laay bàkk.
Sant Sarr.
Waaw.
Ñaanal mu dund.
Waaw.
Dina am jom. Day fa gàcce maam yo lay nuru. Garmi nga doo ko sa ñaaw, garmi ngay doon. Xoolal sa baay liggéey lii.
Waaw waaw.
Garmi baay ci la.
Waaw.
Bu kenn rey. Baay bu baax mooy jur doom ju baax.
Bu nu kenn rey.
Ñëwal. Xoolal baay bu baax nan la war a mel.
Baay bu baax noonu la war a mel.
Baay bu baax nan la war a mel.
Baay bu baax noonu la war a mel.
Ne ma ñoon laay.
Waaw waaw.
Mooy sunu baay.
Waaw waaw.
Mooy sunu baay. Baay bu baax nan la war a mel. Sa yaay liggéey lii.
Affaire bi nday si la. Ayca, kontaan naa bu baax. Ma ciy nuyu waale sama papa Pape Faye bu baax a baax, borom Arco Dakar. Ma ciy nuyu Matar Diouf ca Blaise Senghor, Ibrahima Mbaye Soppe, samay directeur Anne Marie, ma koy nuyu bu baax a baax, mu nekk sama yaay, nekk nit ku ñàkk ki ñaan. Papa Ndiaye, aara ngi nii. Ah, tey lan nga yëg? Lii dafa neex. Ambiance, man dama bëgg ambiance daal.
Bëgg ambiance.
Waaw. Ay ca tey waalo yëngu na, xam naa de mam Ndate Gueye ah waa waalo yëngu na te kii te xam nga man miy toog waalo waalo laa, diggante Ndar ak Dagana laa dëkk, ah surtout monsieur Gueye ak Fari Sarr bi. Maa ngi nii toog daw ma yoole yoole, waaye nag dama fàtte nag sama tailleur bu baax bi, mam Ndate Gueye MMG, waalo waalo bu mag bi, Linguère la, Linguère bu mag bi leen ko tuddee, ah mam Ndate Gueye MMG. Waaw, moom tay baas bu ma sol moo ko ñaw. Mu nekk nit ku baax. Waaw, daf may defal yu baax yooyu. Mam Ndate Gueye waalo waalo bi duma ko fàtte bu baax a baax. Tey waalo yëngu na. Nee naa la diggante Ndar ku ci mel ni Tafa Touré, moom itamit mi ngi buppu. Sama waay la Tafa Touré, artiste comédienne bu mag la.
Waaw, sama papa ji.
Nuyul ku la neex.
Assane Thiam.
Xam nga doo tëggee Waalo rek.
Waaw.
Sa xel day dem si moom.
Day dem ci moom ak Yaat ma Caam.
Waa at yaat ma Kooku
Ak Yaat ma Caam. ak sama waaji sa rési ma dikkee Waalo Waalo bu mag bi.
Waaw.
Nit ku baax, barki démb lu jógee Waalo.
sama papa jooju nga xam ni yàqul aar bi.
Lay dëgg la.
Mu doon royukaay. Xam nga doo tëggee Waalo rek sa xel day dem si moom, ndax moom def na fi lu ne. Sunu papa jooju Assane Thiam mu doon royukaay.
Dëgg la. Nekk monument.
Waaw, ñuy ñaan
Sama yaram tàng na, maa ngi ñàkkee fu ne.
Bàyyi ko sunu kanam ba si kanam. Bàyyi yaat ma Caam, sama mag jooju nga xam ni moom it damaa bëggal boppam. Bëggal ma boppam, damay woo téléphone di ma naan ma pap.
Tàggoo waalool foofu. Foofu neex ma ne foofu nga nekk.
Waaw.
Tàggoo waale fa, waxal ñi la neex te tàggoo waale foofa toj.
Waaw, dëgg
Bu ñu paree doog a tëj ak ambiance. Waaw, may ko mu tëj, nga daal di ñëw ci ma ñëw ci yow. Waaw.
Waaw, ñu yàgg bokk plateau. Waaw. Di nuyu nag, nuyu bi maa ngi koy beral sama yaay. Waaw, sama yaay boggal moom ngoon ñang. Yaay bi gën ci yaay yi. Li ma tëgg fi yëpp may naa la ko.
May nga ko sa yaay.
Ak sama papa.
Tàgguwaale ñi la neex ca noonu.
Maa la wax loolu. Di nuyu sama chéri.
Waaw.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa Sakal.
Docteur Umar Samba ak waa Café
Di nuyu waa ñaari tali Grand Dakar.
Surtout.
Waaw, surtout waa ñaar tali, waaw.
Ak zone de captage ga ma dëkk.
Dëgg la.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu maam sang ak séeréem Kumba, di nuyu sama séeri Nogay. Maa la wax loolu.
Ayca, man tamit maa ngi ciy nuyu famille Bàccili Bàccili yëpp, saraxule yi ngeen nekk Dakar ak ñu nekk Mali, ndax sama yaay saraxule la, Bàccili Sembara, dama koy nuyu bu baax a baax. Ayca.
Balaa may dem fenn nag, damay sant sama sëriñ.
Nuyu sëñ Mama Sugu.
Sama sëriñ bi nga xam ne nii Kooku tey ginnaaw Yàlla Dafa def si man lu bari.
Papa Ndiaye waxal loolu. Cheikh Cheikh Adama Ñang sunu nijaay.
Ndeysaan.
Xam nga mënuma toog si plateau bi ba jug te duma ko wax.
Dëgg la.
Ndax day sama sëriñ. Di sama lépp.
Maa la ko wax.
Muy sëriñ Mama Sougou borom waa daan.
Ni ñu mel moom.
Waaw, di la seetaan nag.
Ah Baka.
Waaw, di la seetaan.
Kooku bëggal ma boppam torop torop torop.
Bëgg la lool.
Di ma suivre tamit.
Di ko suivre, dëgg la.
Di ma suivre, muy sëriñ Mama Sougou Ibnu sëriñ Ahmadou Tafsir Ibnu sëriñ Jéeri Waadaan.
Dëgg la waay.
Ah, mi nga xam ni sunu sëriñ.
Toute la famille Sougou daa yaa ngi leen di nuyu.
Non, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ndax kooku mooy sama yaakaar tey ak ëllëg.
Waaw.
Macha Allah.
Ah, seexal Seex Adama mi nga xam ne nii mooy sunu kilifa la, sunu nijaay borom Thiès.
Bàyyi sëñ Bamba Sougou. Sunu nijaay, bàyyi sëñ
Dëgg la.
Ah, kon maa ngi koy nuyu, Cheikh Ada mi si Thiès, maa ngi koy nuyu di ko sant. Ah Kole, man daal bàyyiwuma kenn parce que tey tey ñëpp a may seetaan.
Sa xol a fees. Waaw.
Ku mel ni Omar Saloum, borom Kaolack, borom Saloum téléphone.
Omar Samba.
Ah, di nit ku baax.
Waaw.
Omar Saloum, ah.
Omar Saloum, dëgg la.
Maa ngi koy nuyu ndax moom day sama xarit, lu muy def rek ni Papa Ndiaye Tama.
Papa Ndiaye yaay Sénégal.
Albumam bu mu njëkk a def dañuy papa kenn du ko tëgg ku dul Papa Ndiaye Tama. Omar Saloum ba pare doon nit ku baax, xam nga nekk Saloum téléphone di téléphone bu baax nag. Omar Saloum la Waaw.
Bu génn mu jox la ko. Ay ca sama doyen, dama lay bàyyi borom Louga loo ma bàyyi la nga tàggatoo ak waa Sénégal, tàggoo ñu la neex.
Waaw, di nuyu waa Louga. Waaw, di nuyu aussi waa ñaari tali. Ñi nga xamante ni fa leen di nekk guddi bëccëg, ñoom Zal aussi ak ñoom Ablaye Ngom. Suñu gars yi nga xam ne vraiment ñoom bu ñu amee doole ñoom la, ndax defal nañ ni programme bu nit war a tëgg rek ñun ñoo ko war a tëgg. Ngénte pour ñun buñ fa nekkul kenn waru ko tëgg, ñun ñoo ko war a tëgg. Xam nga di nuyu rek encore sama rakk, di aussi di la nuyu yow min fekk ci plateau bi. Waa di ñaanal daal sama rakk ji. Waa fi mu bëgg daal mu àgg fa. Mu àgg fa. Waaw, di kontaan ci yow.
Ndeysaan.
Vraiment di nuyu waa Louga.
Kontaan.
Yàgg nañ gise, mais vraiment kontaan naa ci yow parce que nag sama xol sedd na.
Xol sedd na daal. Tey zéro stress man. zéro stress te ñi ma invité zéro stress.
Waaw, zéro stress. Maa la wax loolu.
Waaye li nekk sama nopp mooy deñ saa su nekk, loolu tax ma koy dugal, xam nga rek.
Mënul ñàkk, mënul ñàkk.
Moo tax affaire bi day rocceeku.
Yow bu rek dugalaat ko ci.
Ma ko cay monté Jeex na.
Waaw, may nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu waa Ñaari Tali, di nuyu waa Grand Dakar, di la nuyu sama xarit bi, di nuyu Papa Ndiaye Tama mi nga xam ni borom ko ndoroñ darañ, di nuyu Baka Tama, di nuyu Baye Xaali, di nuyu nag sama xarit bi nga xam ne moo baax ci man, Kolle gën ci man, muy Badara Gajaga, ki nga xam ni lu ne la may defaral. Dëgg Yàlla, sama waay, borom Orange Money yi ci man, borom xaalis bu bëri yi ci man. Di nuyu sama papa mu ndoy seen, di nuyu sama yaay Anta Ñëng, di nuyu waa Ñaari Tali, Tiwaawan ga ma juddoo. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di bëgg ci ñëpp, di la gërëm yow mi sama xarit bi.
Yow sama xarit nga, waaw.
Daam nag sama benn xarit boo xam ne nii muy Seex borom Venezia. Kooku mënuma kaa ñàkk a nuyu.
Waaw.
Parce que dañu ma tey damay toog di la seetaan parce que moom damaa bëggal boppam.
Si ñàkk
Xam nga kon Seex borom Venezia, doomu ndeyu Balla. Ah, adwa Venezia bépp maa ngi leen di nuyu, di nuyu nag waa Thiès bi nga xam ne fa laa jógee. Parce que ñooñu mënuma leen ñàkk nuyu.
Thiès dëkk ñu bari valeur.
Sama papa di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, moo ngi Thiès moom it, di ñaan sama yaay ji Yàlla Waaw.
Sama yaay ji fa la dëkk. Sama yaay Fifita.
Fa mu nekk gënal ko fi mu jógee. Sama yaay ju baax ji, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey daal maa ngi nuyu tamit waa Liberté 4 fa ma dëkk.
Yow daal tarkal Nuyu nga Sénégal, bàyyiwoo kenn, ba tax na Thiès dama fay taxaw.
Fa ma dëkk. Bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma kenn. Ak Ndeela Ndiaye borom Bawol coiffure.
Du pare de, Papa Ndiaye du pare parce que mooy Sénégal, waaye damay dugg Thiès daal di nuyu kooku nga xamante ni mooy maman Fifita, mi ngi mixa, waaye nag origine am Kees la. Kon maa ngi nuyu waa Kees yëpp, di nuyu Kina Diouf yat ma bu Kole laay, sama yaay, sama maam, sama xarit, nit ku baax. Ba tax na Papa Ndiaye, xam nga nag doo lay jën ndox la te siège bii buñ ci mën a wéere te daanul, am na ñu nekk su ginnaaw.
Dëgg la.
Ba tax na tey damay nuyu waa Rési, ah, di nuyu Aba caméraman, ma dikkee caméraman, ay jeunes yu am jom, yu am fulla. Waaye du ma fàtte Nabu, mooy ki taxawoon léegi di defar micro yi, defar son yi. Nee naa bu son yi baaxee moom la. Mu nekk jigéen, voilà, mu nekk jigéen bu am fulla, bu am fayda, bu gëm boppam. Man damaa bëgg jigéen bu gëm boppam, parce que nag àdduna boo gëmul sa bopp doo dem. Donc maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax, di wax ni Sénégal a ngi nii. Man nag fi may tëjee mooy tey ñu bàkkal ma Nabu. Tey moom émission bi 100% dama ko jox, ndax bu son yi baaxee moom la. Bu ko neexoon gaaw tak tak rek du def lu baax, waaye dafa xam ne teraangam ci lii la nekk, ba tax na bu koy def day bég, day kontaan, day belli. Nan ko bégal nañ tey, nanu bégal Nabu ba waa këram xam ne ñi muy liggéeyal safoo nañ ko.
Baka laa koy bàyyal.
Ay ca Baka, bégal ma Nabu.
Nabu garmi nga.
Waaw.
Doomu sa ñaaw garmi